Internet ñi bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas leen dëgtal li gën a fës xëtu njëkku yéenekaay yi tey vendredi di 14 octobre 2022. Dañ koy tàmbaleek yéenekaay bii di La Soleil. Ñoom nag dañoo fësal ci seen xët wu njëkk ñu ne lu toll ci 34% ci suufu Sénégal yi dafa yàqu. Li ko waral nag moom mooy ay suuf yoo xam ne dafa am xorom, ay suuf yu taa, wante itam ay suuf yoo xam ne sax fi mu nekk nii yàqu nañ ba amatuñu benn njëriñ. Ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy administration pénitentiaire ak daal tabax bi ñu bugg a tabax juróom-ñeenti kaso yu bees. Stade yéene kay fësal seen xët wu njëkk ñeent ci suñu gaynde yi, ñu ne ñoom nag 30 fan moo leen dese ñu wane loo xam ne dina tax kon ñu mën a dem fële ca Coupe du monde. Ñooñu nag mooy suñu gardien bii di Edouard Mendy, Saliou Ciss, Pape Matar Sarr ak Nampalys Mendy. Ñëwaat nañ itam ci gaynde yi Big Soko yi nga xam ne démb jébbal nañ leen drapeau bi ngir ñu teewal Sénégal ca Coupe d'Afrique bu discipline boobu. Tribune yéene kay ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy nomination yoo xam ne njiitu réew mi amal na ko, muy ay directeur généraux ak i directeur. Ñu ne nag moom daal day booy xool ñoo xam ne daf leen faloon sax ba dàq leen, ñoom la jëlaat. Ñu ne daal daa mel ni kuy bëgg a def lu bees waaye di jëfandikoo ay jumtuwaay yu màgget. L'évidence quotidien fësal ci xëtam bu njëkk ay premier ministre yoo xam ne jot nañ jaar ci nguuru Sénégal, ku ci mel ni Abdoul Mbaye, Mimi Touré, Hadjibou Soumaré, Souleymane Ndéné Ndiaye ak nag seen ku mujj ci wàllum politique. Ñëwaat nañ itam ci Air Sénégal mi nga xam ne nag nekk na ci ay jafe-jafe. Ñu ne loolu sax day fësal ne daal suñu réew am na bu baax a baax ay jafe-jafe. Le Témoin yéenekaay fësal ci xëtam bu njëkk fal yi nga xam ne njiitu réew mi fal na ko ci ay bopp société nationale yu Sénégal. Ñu ne Macky Sall daal booy xool ay responsable APR daal la jël teg leen ca yooyu le société. Ñëwaat nañ itam ci mbirum moutarde boobu nga xam ne kon Sénégal mënoon na ko exporter fële ca Europe, gannaaw bi nga xamee ne kon ñoom dafa ñàkkoon, wante nag cher bu taxi cher tax na kon ba ñii di Europe du mooyu leen dem xooli feneen. Ba léegi suñu naataango fësal nañ seen xët wu njëkk audition dans le fond boobu ñu doon wax ne démb waroon na am ci diggante Ousmane Sonko ak doyen des juges. Ñëw nañ nag ca lu tax boobule jàkkaarloo amul. L'As quotidien fësal seen xët wu njëkk lii di feebaru buntu butitu njurukaay muy cancer du col de l'utérus ak nag loraange yi nga xam ne mu ngi koy def fii ci Sénégal. Ñu seq si waxtaan nag ak ñoo xam ne am nañ boobule feebar. Dakar Times ñëwaat ci crise énergétique bi nga xam ne am na ci Europe, crise alimentaire bi am ci Afrique ak daal njëgu yokk yi nga xam ne nemmeeku nañ ko daanaka ci àdduna bi yëpp. Ñu ne nag ana naka la Macky Sall def ba dékku loolu lépp. Direct News ñoom nag dañoo ñëw ca fële ca Kédougou ak ay xale yu góor yoo xam ne dañoo mer ba futu génn ci mbedd bi di ko manifester, gannaaw bi nga xam ne nag dañoo gis ne daal lii di société yi nga xam ne kon ñoo fay liggéey ci wàllum mine yi dañoo mel ni ñu leen fàtte. Ñëwaat nañ itam ci fële ca Xelkom bésub tey bii, ñu ne nag taalibe yi ñu ngi leen fay xaar. Libération yéene kay fësal ci xëtam bu njëkk soxna Ndaté Cissé mi nga xam ne nag nee nañ récompensé nañ ko ministère de l'éducation, gannaaw bi nga xamee ne nag am na ndam lu rëy fële ca Dubaï, jël fa première ci concours international bu Saint Coran ba fa amoon. Ñëwaat nañ itam ci mbirum ku ñuy woowee Anta Seck, ñu ne nag dañ ko teg loxo fii ci Dakar. Li ko waral nag ñu ne moom mooy bras droit ki nga xam ne moom lañ jàppee ne mooy trafiquant bu gën a mag bu comprimé boobu ñuy wax ecstasy. Rewmi Quotidien xëy nag ba suba tey bii di ndokkeel ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu soldats yi, ndax taxawaay bu am solo bi nga xam ne am nañ ko fii ci réew mi ak sax yenn saa yi ca bitim réew. Ñu ne nag ñoom seen homme de l'année moom mooy colonel Souleymane Kandé. Enquête yéen kaay fësal ci xëtam bu njëkk langue politique yi ak ñi ñuy woowee parti de gauche, ñu si mel ni PS, AFP, LD, AJ ak PIT. Ñu ne ñoom nag fi mel ni daal dafa mel ni dañoo loof. Ñëwaat nañ itam ci mbirum Kaliphone Sall nga xam ne yoon teg na ko daan, mbir moomu nekk digganteem ak Adji Thiaré Diaw. Ñu ne moom nag daan nañ ko 6 mois yoo xam ne benn ba da koy tëdd, mu war a fay it 500 000 ci alamaan. Walf Quotidien ñëwaat ci ay àndandooru njiitu réew mi Macky Sall, ku ci mel ni Youssou Touré, Cissé Lo, Mor Ngom, Benoît Sambou wala sax Mbaye Ndiaye. Mu ne ñooñu nag fi mu nekk nii daanaka dañoo fay.
L'Observateur fësal seen xët wu njëkk ubbi teg première session ordinaire bu Assemblée nationale. Ñu yaakaar ne nag mbir ya du yomb ndax dossier yu bëri yu tàng jër mu ngay xaar li nga xam ne ñoom ñooy député yi. Fësal nañ itam seen xët wu njëkk jaar jaaru kii di Soxna Ndaté Cissé mi nga xam ne moom mooy champion du monde du Coran fële ca Dubaï. Vox Pop fësal ci xëtam bu njëkk ay dogal yoo xam ne réewum Sénégal kon jël na ko ngir xool daal ana naka lay mën a wàññee charge yi nga xam ne kon moom moo am ci administration bi, lu ci mel ni véhicule de fonction yi, logement ya ak ñoom seen. Bés bi le jour itam fësal seen xët wu njëkk première session ordinaire bu Assemblée nationale bi nga xam ne dina am tey. Ñoom nag nee nañ session ba daal du ordinaire. La ko waral nag moom mooy dossier yu bëri yi nga xam ne kon ñii di député ya war nañ caa sëgg. Le Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk li nga xam ne nag mooy oto yi nga xam ne nguur gi da koy jënd, li ñuy woowee voiture de fonction. Ñu ne loolu nag bi la yoon du am ndax sax état bi day louer ay oto pour gouvernement bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci cabinet présidentiel bi. Sud Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk yokk bi nga xam ne kon budget annuel bu Sénégal da koy faral di yokku te ñi nga xam ne ñoom ñooy population yi duñ ca gis seen bopp. Fësal nañ itam li nga xam ne moom mooy Air Sénégal, ñu ne fi mu nekk nii nag dara mënul tere ba du nax saay. Les Échos fësal seen xët wu njëkk mbir moo xam ne mu ngi xewee fële ca Beau Maraîcher. Ñu ne nag ab xale bu jigéen bu am 16 ans moo fa jiiñ viol ab policier. Policier bi nag weddi na ko, nee na moom sax daa fekk xale bu jigéen bi ak beneen xale bu góor ñuy def naka sudul noona. Loolu la ñu indiloon tey ci li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi. Di leen jox daje ëllëg, jaa ngeen jëf.